Liggéey bu woote marche, ñu dem fees fa del pour mën a jàllale seen discours, parce que xam nañu ñoom ñëpp amul ku ci mën a dajale tuuru famille, parce que dañoo nekk ci ay futilité. Ça fait un an ma koy wax, il faut s'opposer sérieusement, de manière constructive, de manière objective. Mais bu ñu la xoolee un an opposition bi, mën naa la limal fii seeni sorties yoo xam moo tax Sénégalais yi dañ lay seetaan de, mais dañuy ree. Opposant taal na fi live ndax lan? Saagu première dame, saagaame boo xam ne mën nañ ko sax may, nga naan saag bi day jar xuma ñaata, te soo demee mën nañ ko may. Opposant toog na ci télé émission wax ba dënnam tàng ndax lan? Premier ministre warul dox ci tapis rouge bi. Lii débat la. Nit wax na fi ba ñu tëj ko ndax lan? Nit ñu jiitlantee, di war a nekk gauche, ki nekk droite, kii war a jiitu. Et après, pour yow Sénégalais seen urgence foofu la nekk?
Déedéet.
Kañ nga gëj a dégg un opposant mu toog ne Sénégal suñu hôpital daa manqué? Kañ nga gëj a dégg un opposant fii ci réew mi mu def texte constructif la contribution ni nañ def nangam ci campagne agricole bi ba ci assainissement bi? Kan nga gis mu def document parti politique am wala mouvement am ni document bi ñun ñoo ko def ci assainissement pour ñu xool ba xam ONAS bu toppee lii dëkk sangam ndox mi dina wàññeeku? Duñ ko def. Pour ñoom opposé bi mooy naa def vidéo wan askan wi ne ndox mi am na fi. Et après?
Ensuite.
Yaa ngi dégg, gis nga, une opposition républicaine et responsable et mature noonu lay opposé woo. Li lay wax ni nag dañoo gëlëm, nekk ñu ci objectivité, mooy opposé wuñ sax Bassirou Diomaye Faye, mais Ousmane Sonko la ñuy opposé wul, un premier ministre koo xam ne ak loo mën a wax nag fa mu toog décret ko fa bàyyi. Nit organiser marche ni premier ministre dañ ko war a dégager. Moo lay wax ne seen problème du Sénégal, du problème opposition politique, c'est une personne bu leen déranger. Bassirou Diomaye Faye dañ ko fal à 54 %, n'est-ce pas?
Oui.
Constitution du moo ne président mooy tànn premier ministre bu ko neex. Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko neexoon fee mu toog par décret mu ne Albourakh lay def premier ministre.
Alhamdulilah.
Oui ma.
Ay suma ko.
Oui ma fii. Xam nga fa la ñu war a jànge. Prérogative am la. Ba léegi jalgatiwul yoon.
C'est vrai.
Am déet? Waaye léegi soo marché ni kii na fi jóge, foo koy teg? Fudul waa ji neexuma wala bugguma ko kese.
Oui.
Nga dem langaamu fa dafa wax yenn discours yi ci yooyu nga nekk, nga yaakaar avec ça Sénégalais dinañ la suivre, dañ la topp, dañ lay seetaan remplacer le Kouthia Show. Mais bu jour élection jotee ngay xam ndekete Sénégalais yi dofuñu, ñoo la gën a yeewu fuuf. Gis nga nag, ku ci yeewul, politicien bu yaakaar ne yaa gën a yeewu Sénégalais yi ba naan naa exploiter dara, wala gis benn affaire am catastrophe am ci réew mi nga naan naa ko exploiter de façon politique, non, tu te trompes. Dañ lay xool pare jéppi la, mais duñ la ko wax. Mun nañ daje yow fii di la tàccu naa la yaa fi ne, mais gis nga buñ demee ci urne yi, moo tax nga gis politicien bu mag ñëw ci élection am zéro virgule, nga naan nu mu demee nii. Mais xoolal ces dernières sorties, est-ce que du génn na sorties yoo xam ne intéressé na Sénégalais yi? Nekkuñu ci li intéressé Sénégalais yi. Wax naa ko fi, waxati ko fi. Am na ci ñoo xam ne ay carriéristes lañ. Parce que politique kese kese tax ñu mën a xëy. Bu ñu amul poste politique, ay chômeur la ñuy doon. Moo tax ñu ngooy ci. Am ñoo xam ne jàpp nañ ni la meilleure ascension sociale bi mën a am mooy nga def politique. Naa coow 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 ba ñu xëy boole ma ci. Mais ñii nekkuñu ci loolu. Duñ céder au chantage. Daaw la ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon, duma céder chantage. Ñu yaakaar ne ñenn ñi lay waxal, mais ba ci ñenn ñi nga xam ne ñi ngi opposé wu leen donc lañ doon xaar nga woo leen, parce que loolu fi amoon bu njëkk. Daan nga sonal Macky Sall wala Abdoulaye Wade ci dara, coow li bari mun la kaay ay kaaw Bamba Fall ko nee ngi fi woo la am lu mu kii ak yow, ñu ne ministre conseiller kenn déggatu la. Mais ñi doxuñu ci yooyu coowal guddi coowal bëccëg, dañ lay bàyyi ak population, xam ne population bi yeewu nañ. Mooy waral ngay gis nit def 55 sorties, fu ne mu wax fa, taal ay live Facebook ak TikTok, lu ne mu wax ko, jàpp ni moo ngi exister parce que naan sama live bu mujj bi am naa tant de personnes yi may seetaan. Mais attends, nit a ngi lay seetaan di la ciipatu ba keroog ngay pare.
Wala dañ kump.
Wala dañ kumpa, wala ñàkk lu mu def, wala di lay seetaan pour boo paree ya ngay wax te du dëgg, boo paree mu démonter ko, mu seetaan la ba mu jeex, nga jël boole ko ci say vues. Mais nag vue ci réseaux sociaux n'est pas égal ak nombre électeur.
C'est vrai.
Dañ ci def nànk.
Oui, très important. Yaa ngi ñu ngi woon ci wàllu justice, dañu fay desandi ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo les martyrs. Pape Abdoulaye Touré déglu nañ ko démb, ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour dugg na daal di génnaat. Son avocat maître El Hadj Diouf la mu daal di wax moom itam audition bi ni mu demee, ni mu gaawee di.
Xam nga Albourakh.
Oui.
Man suñuy entraîné nit, moo xam DIC la wala section de recherche wala feneen la, soo ci bëggee am na leer bu déglu avocat am.
Lu tax?
Avocat bi lan la ko waa ji di doye?
Ah, pour mu plaider ko.
Plaider.
Génne ko ci li mu nekk nii.
Waaw kañ.
Oui.
Est-ce que dina wax na mu demee?
Déedéet.
Waaw, loolu foofa ji nekk. Li muy wax yëpp pour intérêt client am lay doon. Ba ci communication bi, dañuy xool nuñ ko defaree, parce que y a un procès tribunal ak procès public, mooy bu opinion bi. Xaw ma ndax benn bi day jouer ci beneen ba mu déet, mais da ngay gis un avocat bu communiquer, da nga xam ne kii Maître El Hadji buy wax ci compte kan lay waxee, compte Pape Malick Ndour. Da nga yaakaar dina génn fi ne kii liñ ko jiñ moo ko def? Ku ci xaar loolu? Mais kon bul déglu avocat am. Mais ni affaire yi déroulé ngay xam, xaw ma dafa tombé, xaw ma tombéwul. Déglu nañ Pape Abdoulaye Touré rek, ca ngoon nga nga song aéroport. Expliqué na nag ba sonn, ma explication yi man convaincre ma. Beneen bi desee wuyu ji looy point de presse la veille ba de da ngaa téye lu wóor, da ngay bàyyi ba mu jeex kat nga woo presse bi alerte. Ah, buñ ma woowee dinaa am ndam ak Pape Abdoulaye Touré baal naa ko. Loo koy baal? Lu mu la def da nga koy baal? Foofu la wax bi nekk. Ba ci des mooy dégg naa ko mu naan c'est un ancien ministre, kon moom haute cour de justice ñoo ko war a woolu. Ah ah, je suis désolé, liñ lay woowee c'est pas dans l'exercice de tes fonctions.
C'est quoi?
Voilà, ministère de la jeunesse la yoroon.
Oui.
Li ko Pape Abdoulaye Touré di jiiñ daa joteeg ministère bi dara?
Déedéet.
Bu doon dañ laa jiiñ ni sa ministère ba nga koy yor da nga faa def nangam ca ministère ba, boobu lañ naan ministre nga, haute cour de justice moo la war a woo. Mais liñ lay jiiñ jotewul dara ak ministère. Yow booy bi mi ngi lay jiiñ ni da ngaa jël ay nervi koj lu ko, tabaasale ko, torturer lu ko, loolu daa joteeg ministère bi dara? Moom dafa yaakaar ne kon en tant que ministre boo génnoon fii agressé nit, haute cour de justice moo lay àtte. Kii c'est une tête. C'est dommage, il a été ministre, moo gën a xam li muy wax. Loolu défense boobu ba mu waxee laa xam ne kii te nag nañ def ndànk de, waxuñu ko demal ñibbi, demal fa la neex de. Enquête, l'enquête suit son cours, parce que dossier bi dafa bari ñu ci tudd. Ñenn ñi ay nervi la, ñenn ñi ay FDS la ñoo xam ne leen cité à titre de témoin.
Très bien.
Parce que Pape Abdoulaye Touré li mu wax dani nervi bi ñu ko jàppee di ko torturer, am na sax ay gendarme yu ko fekk, parce que ne nervi dañu ko ni diw moo ñu yónni, ay éléments diw lañ tudd ci monsieur le ministre Pape Malick Ndour. Kon ça veut dire que ni.
Mais Pape, tout le temps moom ci ay
enquête bi ni mu demee. Déglu nañ Pape Abdoulaye Touré. Déglu nañ la, dana am ñeneen ñu déglu. Enquête bi day dox. Bu doxee nag ba létoo resserré wu si yow na nag def attention. Da ci am yoo xam ne nag dañuy topp topp traçabilité yi de. Parce que attends, supposons. Alburax bu dee da ngaa jiiñ ne Xaadim Diop moo yónnee ay bande ñu koj ma, ñu woo la entendre la, woo ma ma ñëw weddi, dañ la poser ay questions direct: diw nee na yaa def nangam, nga ni déedéet def ma ko. Ñu ne ah d'accord, demal. Mais ñi ñu wax ni ñoom ñoo agressé, bu ñu leen wooyee ñu ñëw, yéen a agressé diw. Bu ñu nee waaw, tax ngeen agressé ko? Ah, Xaadim moo ñu yónni, nañ ko agressé. Fu ngeen ko teg? Parce que parole contre parole nag lay doon. Nga bu ci kenn génnee Wave am oui ma. Imagine ñoom ñëpp ñu génnee seen Wave téléphone ne jour baa ngi nii, lim ñu fay moo nekk nii, ci téléphone am la jógee. Buñ la woowee xam lañ lay laaj: waaw, groupe diw ak diw ak diw dañoo gis ay transfert yu ñu jot seen téléphone, yaa leen ko jox, c'était pourquoi? Nga yaakaar ne boobu looy tontu? Moo tax man la l'enquête suit son cours. Te nag enquête am na fu muy toll, soo amee garantie de représentativité mën lañ di bañ a téye.
Oui, mais
parce que nit ñi fa Sénégal foog ñu miin. Nekkul ku ñu woore dañ laa defal mandat dépôt. Enquête am na fu muy toll, mën lañ bàyyi nga ñibbi.
C'est vrai, Mais tout le temps damay gis ñeneen ñi di wax naan Pape Abdoulaye Touré c'est le grand perdant, ndax yëf yi bi muy am fekk fu Pape Malick Ndour mi ngi woon Sen TV di def émission et tout ça.
bu ñu woowaat la.
Est-ce que loolu lay itam?
Non mais attends.
Oui.
Là on parle
wala c'était pas forcé pour mu fekk ci lieu bi.
Xam nga Pape Abdoulaye Touré li mu wax leer na. Neewul Pape Malick daf maa koj di ma dóor. Dane ñi ma doon dóor dañ ni moo leen yebal. Ay éléments am lañ. Loolu nag ça n'a rien à voir ak nekk Sen TV def émission. Là on parle de commanditaire. Loolu la ko boy bi jiiñ. Na ma baal sax ci kàddu gi, ma naan ko booy soo demee sax moo mag. Yaa ngi dégg, loolu lañ ko jiiñ. Loolu daa jar nga naan fee laa nekkoon. Te nag attends, yenn saa daan nga gis ci ay jamono ci ñu miin seetaan film oui ma. Gars yi ay dëgg bu ñuy def yenn yi dañuy ut alibi.
Dëgg la de.
Ne xaaral, affaire bi instant bi muy am naa fexe ba dem fekk ma kër Alburax may reere foofu. Buñ ne ma bis sangam heure sangam, ma maa ngi kër Alburax di reer.
Dëgg la de.
Mais un commanditaire n'a pas besoin d'être présent. Te na def ndànk.
Chef de bandi.
Waaw, yaa ko tudd.
Ah mais d'habitude loolu ñu gis de, bu yëf yi am du la fa fekk.
Ah mi ngi noonu de, boo aayee dëgg sax dalay fekk foo xam ne wóor na ni ay nit nga fa am na ñoo xam sax dañuy dem ci un endroit public. Boobu daa mën a passé télé. Comme instant bi def émission nii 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 nii. Bu doon ci instant yi laa sant ay nit ñi def yenn yi, Ñu xëy woo leen, nga ne: "Ah, man de boobu maa nga ca émission ba, direct la woon." Dem leen laaj Albourakh, réalisateur baa nga fa woon. Ah mais tamit loolu daa yemb trop, mais gars yi nañ bàyyi film yi ñuy seetaan.
Oui, mais ni ñu tàmbalee yëf yi, jàpp nga ni dina yegg?
Non.
Ndax dossier la boo xam ni Sénégal yi peut-être ñii ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ñàkk ci liggéey, leneen ak ñeneen, waaye dafa am interrogation quand même.
Non, xam nga dafa am loo xam ne ñun Sénégalais yi, boo gisee mu am interrogation, daan nañ gis yu mel ne ñu koy yëkkati, mais du yegg.
Du yegg, oui.
Looloo tax, mais nag cette fois-ci xuma lan la, mais bon, ah, engagement bi nga gis ministre Yacine Fall di ko doxee, maître Bamba Cissé di ko doxee, ah, dara wanewul que ni affaire yi du yegg pour l'instant. Dara wanewul que ni dina yegg, du yegg. Ah, loolu moom wéeteen sii lay doon.
Toog seetaan.
Te gars yi naan nañ yónni yàgg, parce que nag y a pas mal de dossiers, waxoon naa ko fi Albourakh, dossier bu ànd ak vidéo mënut a yàgg.
Dëgg la de.
Parce que Sénégal gépp d'accord nañ benn affaire, mooy que ni Pape Abdoulaye Touré dañ ko torturer. Image yaa ngi fi, photom boobu mu sol te sitam bu ñu bi toog ko xool xam ne kii jàpp ñu ko kese yóbbu. Léegi nag kan moo ko def ak lu tax mu def ko, foofu la question bi nekk. Mais nag amul kenn kuy werante ci réew mi que ni torturé wuñ ko. Gis nga ko nii.
Vidéo bi
Cette fameuse nuit là, lii koo ko xoolee xam ne kii génnewul këram nii. Gis nga ko nii. Lii rafet na, lii.
Ci réew mi ñu nekk, Sénégal.
Waaw, kon lii def nañ ko ko. Léegi nag kan moo ko def ak ci anam la ko defee, mooy ci lan lañ nekk, ci enquête lañ nekk. Léegi nag li tax mu war a yegg, ñu jël les sanctions qu'il faut, suñ bañee yu mel ni répété waat ci réew mi. Justice rek moo ko mën a régler. Loolu lay rôle justice dëgg nag, yeggale ko ba mu mat, jël les sanctions qu'il faut avec la froideur et la fermeté qu'il faut, ba bu ëllëgee yi mel ni dootu répété wu. Parce que nag lii ça n'a rien à voir ak nit kii far na fee, kii far na fii. Politique du yëfu barbare, yëfu nit la. Échange d'idées la. Li sama waaj doon wax, la politique se fait avec la tête et non avec les autres membres du corps. Politique xam-xam ak xalaat lañ koy defee. Dëppoo wuñu xalaat, nañu waxtaan. Bu ñu waxtaanul, nañ dem ci population bi, ku ci nekk wax la nga nar koo mën a convaincre population bu ñu la doyloo fan la. Mais laa jar jël nit di ko torturer parce que àndul ak yow. Dañ waxati dëgg nag, day rafetul. Te nag nañ ci def ay enquêtes yu sérieuses, bu jël laaj jël sanction, ñu jël ko. Bien sûr.
Mais Yacine Fall, ministre. Sortie bi, oui, kàddu yi mu yëkkati foofee ca maison d'arrêt bu Rebeuss.
Gis nga nag Albourakh, dañu tuddee les droits humains, nit dafa sacré.
Sacré, oui.
Tey du caagi ni nit def na délit wala dara rek dafa war a nekk ci ay conditions yoo xam ni kenn mënu koo nettali. Condition carcérale yi am Sénégal tegul ci yoon ak lu ñu mën a wax. Albourakh, paquetage du yoon.
Déedéet.
Chambre boo war a jël 20 personnes, ñu yóbbu fa presque 100 personnes, du yoon. Li muy wax ne c'est dans le cadre général, parce que ministre wax na ko na Sénégal ça fait ñaata année ngi déggoo ñu tabax kaso, mais population bi di yokk. Sénégal en 1960 ñaata lañu doon? 3 millions et quelques. Léegi ñoo ngi ci 18 millions. Léegi dañoo jógee 3 millions ba 18 millions te tabaxuñ benn kaso. Léegi xel nangu na ko?
Déedéet.
Xaw ma nag bu dee li olof yi daan na ay kaso boo ko tabaxee yaa fay njëkk a tëdd moo taxam déet, mais nag là ça serait trop trop élémentaire. Mais attends, ni nga yeewoo di tabax ay école parce que population baa ngi yokk, di defar ay tali, defar ay pont, mais prison ci la bokk. Population Dakar bi ni mu yokkee, gis nga ko, nga biir bu dee 100 mètres bii rek yor ko fa ba pare di mandat de dépôt chaque instant. Mais est-ce que tamit waruñu toog balaa ñuy mandat de dépôt nit, ñu xool est-ce que kii même mandat de dépôt fa mu jëm am na fa place? Te nag li gën a garaaw, hôpital yi da ngay dem léeg-léeg yóbbu sa malade, ñu la place amul. Ngay wër ak moom ci hôpital yi. Mais bu dee mandat de dépôt amul wër la ak lu mu xat xat xat, dinañ xool fu ñu.